War ngeen jóg ci seen bopp de. Gars yi, da ngeen war a xeex. Dëkku doome xaraamata njaay dëgg ngeen nekk. Dëkku imbécile xaj dëgg ngeen nekk. Battez-vous, libérez-vous. Vous n'avez ni de paix. Vos dirigeants jouent avec vous. Vos dirigeants vous manipulent. Vos dirigeants vous mentent. Li ñuy wax amul, ça n'existe pas. Jóg leen ci seen bopp, xeexal leen seen bopp. Jóg leen ngeen fight pour libérer vous. Wax naa leen ko. Macky Sall, man maa fi des ku ko jaaxal. Tëj na ñëpp, tëj na ñëpp. Man ak Ousmane Sonko ñoo fi les deux personnes, les deux personnalités yu ko jommal. Ousmane Sonko nekk Sénégal, ma nekk fi. Tëj na Pape Alé Niang moo ci desoon, tëj na ko. Tëj na ñëpp ñu doon wax. Man maa ko jommal. Donc moom moo yónni ay nit pour ñu taal sama kër famille pour ma noppi. Gis nga nu ma ko ci tegee. Tey laa gën a saf. Te maa ngi préparé opération rëbb dëmm yoo xam ni samedi ngeen gis lu ngeen musul dégg. Billaahi, samedi di ngeen toog téye seen gémmiñ ne bo kii moo mun a xeex. Laa ilaha illallah, kii moo mun a xeex. Billaahi, samedi ma indi leen opération rëbb dëmm, ku ko tardé te xoolal mooy c'est fini pour toi. Samedi ma génne leen opération rëbb dëmm bu amul fenn, amul fenn. Ku ko tardé rek ñàkk nga. Maa dëkk xeex, dama gën a yëkkati xeex bi. Sénégal du dëkk. Sénégal, c'est pas un pays, ça. Moo tax gis nga boy yi dañuy tayle seen bakkan pour génn Sénégal, tayle seen bakkan pour génn Sénégal. Kenn waxu ci, déggoo ma ne journée kenn waxu ci. Homicide volontaire, ñëw xoolal, acte terroriste, ñëw kër jàmbur wërale ko ay pneu taal ko, acte terroriste, homicide volontaire ci ab dëkk Sénégal. Ñu ne dëkk la, procureur autosaisirul, benn journal bindu ci, journal, je mentionne bien, benn journal bindu ci. Tentative de meurtre sur une famille tout entière, des bébés, des enfants, benn journal bindu ci. Procureur autosaisirul. Waaye dëkku doomi xaram dëgg ngeen nekk, dëkk boo xam ne boo leen bëggee jàmm da ngeen di jóg libéré wu. Jóg leen ngeen libéré wu, jóg leen ngeen ñafe, jóg leen ngeen fight, jóg leen ngeen libéré wu. Barke Alquran, boo leen jógul libéré wu di ngeen dee foofu. Man rëcc naa de, te maa ngi nii di leen fightal. Gis nga, maa ngi nii di leen fightal. Bu ma defoon lu Macky Sall wax, kon heure bii sa waay kenn du dem taal sama kër famille de. Dañuy taal sama kër famille, foog ne damay noppi. Man du ma workat, du ma leen wor, gor laa. Gis ngeen nag, dama am doole nag, macha Allah, Yàlla moo ma ko may. Maa ngi macha Allah, moo tax ma ne macha Allah. Ousmane Sonko mooy koo xam ne lu mu def gars yi dem wax ko, man maa ci tegu. Gis nga lu ma def ak jeu bu ma def, waa APR yi dañ koy jël. Dem naa ba fight ba doon benn leader incontournable dans l'activisme sénégalais, dans l'activisme sénégalais, dans le journalisme. Dem naa ba liggéey en tant que lanceur d'alerte. Liggéey naa ci Sénégal ba doon un incontournable. Lu ma wax ñu jël, lu ma wax ñu dagg, lu ñu dégg dugal, lu ñu dégg këppati. Loolu man dama ko liggéey, dama ko liggéey Sénégal, dem ba am crédibilité boobu. Lu ma wax sénégalais yi, am na mag yoo xam dañ naan lu Mollah waxut. Am na benn kilifa daf ma wax ne ma doom bu ñëwee ne waaw lii am na, mu ne ku ko wax, ñu ne tel, mu ne bàyyi leen mu jàll. Ñu ne ah yaay, lu tax loolu? Mu ne déglu leen ma Mollah, bu ko Mollah waxee rek am na. Mag jooju moo ma woo di ma ko wax. Dama samay doom, dama ne leen lu Mollah wax indil leen ma, lu keneen wax bu leen ma ko wax sama kër, bu leen ko wax sama kër, na yem ci yéen. Kii nee na bu leen ko wax sama kër, mais lu Mollah wax rek indil leen ma. Bu fekkee ni ñuy xool ba xam dara am na, ba xam dëgg la wala dëggu, ñëpp di xaar, dañ naan ñu xaar Mollah. Loolu moom maa ko fi liggéey. Ñu xaar Mollah la ñu wax. Lu am Sénégal ñu ne ñu xaar Mollah, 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 Mollah. Man leen may leen ma tuuti, maa ngi ñëw. Mollah, Mollah. À part Ousmane Sonko, lu fi génn Sénégal yëpp ne ñu xaar Mollah. Man loolu dinaa ko jëndee ay xaalis, xaalis bu Macky Sall sàcc bëgg ma ko jox pour ma noppi. Pour man dinaa jëndee loolu. Sénégal am yaakaar ci man, des centaines de milliers de personnes am yaakaar ci man, jox ma seen yaakaar, jox ma seen nopp, jox ma seen ngëm-ngëm, bëgg ma, fonk ma. Benn problème am, adduna bi yëpp génn di ma woo, di ma mastawu. Kooku ñoon dinaa leen jaay, dinaa tayle sama ngor ci pour ak li confiance bu ma Sénégalais jox pour ay alal gu Macky Sall sàcc di ma ko jox. Kaay ma jox la 600 millions, kaay ma jox la benn terrain Almadi, Kaay ma jox la benn oto, kaay ma jëndal la oto, kaay ma jox la passeport diplomatique, kaay nga jàppale ma. Yu mel noonu. Ma bëgg a tayle 17 millions yu am yaakaar ci man. Yàlla, ma bëgg a tayle Yàlla fi ma teg, Yàlla fi ma teg ak Yàlla ni ma kawelee ci kaw Sénégal, ci biir Sénégalais yi, ni ma yëkkatee ci biir Sénégalais, ba pare protéger ma, protéger ma lool. Ñu def seeni pexe. Ñaata, depuis combien de temps Macky Sall def na, xoolal, lu ne def na ko pour jëlee ma fi mu tëleen. Te loolu Yàlla la, c'est pas le gouvernement canadien de, loolu Yàlla la. Macky Sall, à travers son ministère de l'Intérieur, de la Justice, fenal na ma façon bu ne, indi na ko, gouvernement bi xotti sànni. Aïssata Tall Sall pare dossier bu doy waar la def, fenal ma lu ne, indi gouvernement canadien bi sànni, teg ci tànkam. Ñu jox fii seen fii nii Mbampasi, maa ngi wax turam suba ngoon, Viviane Mbampasi, créel ma ay fen yu doy waar, pare dossier yëpp jox gouvernement bi, gouvernement bi sànni. Trois dossiers ñi ngi fii yoo xam ne gouvernement canadien bi da cee teg tànkam, dëgg tànkam. Saa yu ñu fenee, gouvernement canadien xamal ma ni sa waa dëkk yële ña nga lay fenal, ña nga lay duulal, ña nga lay fenal. Le gouvernement canadien me suit. Parmi le gouvernement canadien, il y a des Sénégalais comme moi, am seeni nationalité, toog fa, dégg wolof, nekk ay fans Mollah Morgun, di ma suivre, seen jabar yi di ma suivre, ñu nekk ci biir gouvernement bi di xamal tubaab yi ni kii moom rek moo ñu fi dese, kii rek moo suñu yaakaar, moo ñu dese. Tous les activistes sénégalais sont emprisonnés, tous les lanceurs d'alerte sont emprisonnés. Moo tax le gouvernement canadien jël ma, sàmm ma, aar ma, taxawu ma. Macky Sall woo ñaan jox leen ma ko, gars yi ne ñoo lànk, ñoo lànk. Dañ koy jël toppatoo ko, di ko jox muy lekk ba suur, di naan ba màndi, di am ay des semaines d'hôtel même, xoolal këram, tout nice. Je vis seul, je suis là, je vis toujours seul, je vis seul, y a personne, du fi dégg nit. Alhamdulilah, loolu gouvernement moo ma ko may, le gouvernement canadien. Donc man du ma tayle li Yàlla def, li ma Yàlla sàmmee, ni ma Yàlla aaree, ni ma Yàlla bëggee, ak Sénégalais niñ ma bëggee, niñ ma fonkee ak fu ñu ma teg, ma leen di tayle ndax ay xaalis bu salte bu Macky Sall sàcc, l'argent sale, pour jënd ma ci, jënd ma ci, kaay jàppale ma. Mollah, est-ce que mun nga noppi? Noppi wu ma de. Déggoo lu ma la wax? Boo taaloon kër ga sax, rey ñëpp, sigil ndigaale, sigil sa wàll rek kese lay yem, ñu jël leen suul leen et le combat continue. Sama détermination foofu la toll. Dama ne boo taalee kër ga ba mu jeex, rey leen ba ñu jeex, ñu ne kullu nafsin saalixatil mawti rek laay dégg de. Kullu nafsin saalixatil mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Xëy na Yàlla bindoon ci giir ngir gi ne ñii jour bii la ñuy dee, ñu dajale leen ñoom ñépp, dugal leen, suul leen, ñu jàll ci leneen. Jaajëf waay sama gaay yi, ayca nengaleer waay. Mais ana gaay yi, ana ñoom Mati, ñoom Mati Trois Pommes, ñoom Hélène Gaye ak yooyu? Xaaral ma taalaat sama, may leen ma tuuti ma tàngalaat sama café gi gaay yi. Nengaleer, nengaleer. Gaay yi, gis ngeen naa sama gaay yi, loolu la wax nag, loolu leen wax. Saa yu ma pooree fort rek, gars yi ñëw gii naan may ma mbubb mi, may ma tubéy. Yéen chaque jour ngeen summi ma quoi. Xam naa sama slip bi sax boo leen ko gisoon da ngeen ma koy ñaan. Am nañu, xam nga rek, xam nga lépp kii la quoi, you know. Ñi naan may ma casquette bi, ñi naan may ma mbubb mi, ñi naan may ma dàll yi, ñi naan may ma. Non mais alhamdulilah ne sant Yàlla, ma ko ciy teg, ma ko ciy teg. Booy gis nga liberté dafa neex. Di xeex, kenn du la jënd, kenn moomu la, kenn du la tënk, ngay jaar ci digg bi di xar, bum bum bum, kër goo jaar mu tàkk, bum bum bum. Loolu dafa neex. Imagine toi moom Macky Sall jëndoon tey jii, mu ñëw war a wax naan waaw, xam nga Macky sax, Macky deful dara, c'est-à-dire ñi ko topp la, ñi ko topp, ñi ko topp. Mais man gis ngeen, boo leen di xool ñi ànd ak Macky Sall sax di ko défendre, dañuy ridicule. Dama leen seetaan Mati Trois Pommes buy wax, day saf, day duul, te ñëpp xam ni kii ay duul lay dundee, day dundee duul. Nga xool Macky Sall dañ koy tooñ, dafa Adji Sarr di wax, ngay sentir ni ndeysaan kii dafa sonn, parce que dañ ko tënk, dañ ko takk. Xam nga fu ñu takk ngay bëgg a bàyyeeku.